Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Fii wag jëluñu suñuy responsabilité ci force de l'ordre yi, ñu xam ne ay nit lañ. Nit ñi ñu xam ne ñii ay nit lañ, ci kër lañuy yeewoo, am jabar, ami doom, di lekk, di naan, di am ay yitte ci toilette, lépp. Ñu bañ leen ragal. Nit ki mu jaral la bu la force de l'ordre defee lu jaay doole, teg la lu yoon, nga day nit ñukk gendarmerie pour dem ba tribunal, nga plainte ko foofu, mu war a yéeg, waaye moo xam ne ab juge koy lijjanti, mais du seen ay mbokk policier. Jël seen responsabilité bu mat sëkk, parce que da ngay en tant que citoyen, moom citoyen la comme yow, mu tooñ la, jaay la doole parce que dafa sol tenue, yow nga bàyyi ko fa, jël sa moyen dem, mu jar la ko. Nit dina boo amee li Alxuraan naan laa xawfun alayhim, maanaam jullit dëgg du tiit. Nga ñu tooñ la, nga xam ne dañ laa tooñ, nga wakkalu ci àll, dem fa nga war dem xeex da sa àq nga bëgg jël. Wallahi boo fekkee ko ragal Yàlla, mu jox la sa àq. Mais non, dañuy nekk di patiner, di raf, ndax ñoom ay tenue lañ sol, ay nit la. Ala kulli àll ba àdduna tukki, ay nit kese la ñuy doon, duñ mës a nekkul ay nit. Dañ leen respecté nag. Buñ solee tenue bi, arrêté nga arrêté, taxawal nga taxawal, ñëwal nii nga ñëw nii. Li nga ma demande dama koy def, waaye du ma la may benn boo may jàlle baat mbaa nga manqué ma res du am. Waaye man dinaa fexe ma salloo yoon ba du ma def loo xam ne danga may yeb. Lii mooy dëgg, te loolu mooy civisme, mooy daw Europe, mooy daw Amérique, te loolu mooy tax réew dox. Loolu mooy tax réew dox, mais pas jot nañ pouvoir bi, lu ñu neex la ñuy def, lu ñu neex la ñuy wax. Bu ñu ko defee, dañuy sonal Diomaye, sonal président Ousmane Sonko. Dañ koy moytu ak ku mënti doon nag, boor bu mënti jóge. Yaakaar naa ne moytu moom mooy ngànnaay bi gën a wóor ba buñ la tooñee da ngay am dëgg. Ñëpp ni ah, kii de kenn xamee ko loolu, kii de xëy na sax moom boo la daloon sax ñëpp ne ah, kii dafa juum, waaye kii moom kenn mësu koo xamee yooyu. Dañuy rafet njort ni saxaaba yi doon dundee. Kii dafa juum, waaye kii kenn xamee ko wax lu ñaaw, kii de kenn xamee. Mais comme ñu ne ci réseaux sociaux yi di dagg, di teg, di saaga, wax yu ñaaw, wax yu bon, lan ngay bëggee ci catégorie boobu? Bokk ci famille, sa famille ñu war laa xool, nga bokk ci ay war am jabar wala am war nga yor ay njaboot, ñun ñu lay gis ci vidéo yoo xam da ngay wax wax yu doy waar. Pour lan? Ay vues, ay like yoo xam kenn fayu la ci dara. Forum Yàlla saa yaa fi ne léegi maa ngi daw dem géej di entraîné. Sama benn waay bëri mu ne waaw, mais Seria Fatima, ma ne ko waaw, muy nii de. Loolu rek nga ci am, amoo ci leneen, amoo ci leneen. Mën nañ saa yi ñun liñ mën a ko bi dafa bari. Xoolal programme yi bu amee ni gars yi gisee patriote génn nettoyer dëkk bi, bale nekk ci réseaux sociaux yi, yaa Fatima jàppal seeni fii. Am nañ occupation yu ñu mën a doy, ñu mën ci def léwu, mën ci nekk, justice di def liggéeyam, réew mi avancé, ku nekk nga nekk say préoccupation sans kenn tooñ kenn. Mais dañuy dem dugg ci loo xamante ni amul benn njariñ ci suñu dund, amul benn njariñ ci suñuy dund. C'est-à-dire dafa am yoo xamante ni ñun ñoo mën a jàppale ñuy jiital, mais du leen ko ànd gunge leen ba pare, jox leen réew ba pare, bëgg a def n'importe quoi, mooy dañ leen di sonal. Parce que tey jigéen ñëpp ñun, man ba ci man, solidarité Babacar Sow ñëpp ay sol, ndax bu dee vendredi ci guddi la ma yónnee benn billet, fekk ma ne sama benn boy dafa war a ñëw ci concert bi, mu yónnee ma benn billet pour ma jox ko sama benn boy war a ñëw ci concert bi. Kon ça veut dire kooku sama nit la. Kon mënu ma taxaw loolu bu ñu ko jàppee man naqaroo défendre. Li ma mën nag mooy xam ñi nga xamante ni ñooy bëgg di plaintante, mooy sàcc yi nga xam ñoo fi jógee. Amuñu lu ñu mën a mooy la nga am ay dossier, ay plainte, ay boy Babacar ak plainte yu ñàkk fayda pour la nga amu ci pour mën a am na non waaw justice deful liggéeyam, noo xam la justice da def liggéeyam. Diffamation kenn du ci yóbbu nit Rëbës. Dinañ ko wax bu jégaloo, bu ñu ko baale baal, bu ñu ko amaan ñu amaan ko, mu jeex, falla alhamdu. Mais in the future ñu moytu maanaam yii def amul. Créé leen seen réseau boo xamante ni moom mooy ñi nga xamante ni moom mooy ñi xaw ma lu ñu koy waxatee sax, mooy loolu Idi Jonaar bëgg a nekk rek, mooy ñi wane luubar yeeg affaire yooyu, xaw ma xam nga nu ñu koy waxee, fàtte naa moo bi. Ñooñu mën nañoo génn lu waay luubar ñu wax la ko, lu waay sàcc ñu wane ko. Ñooñu dinañ am protégé boo xam état mooy te ñooñu balaa ñoo publier nañ vérifier ba xam liñ information bi am c'est comment, c'est avéré, ñu doog ko publier. Su boobaa yow bi nga xamante ni doomu baadoola nga mel ni seen doo fi nekk di dugal sa bopp ci ay problème, say waa kër di jaaba dama ko ñëw, amul lu njariñ quoi. Man damay bëgg ñu nekk ci lu ñu amal njariñ, parce que am nañ yaa on a tant de choses à faire. Ministre yi bu ñuy dem ñooy ànd ak ñoom, directeur yi bu ñuy dem ñun la ñuy àndal, ñu yor seen i communication, di leen jàppale, di leen defal ay publication, di leen taxaw ci côté bu ne. Kon am nañ lu bëri lu ñu mën a def ci réew mi lu dul nekk ci ay détails yoo xamante ni yokkul dara projet bi. Gars yi li ñu war lijjanti nañ ko lijjanti ba mat sëkk, ndax ku gis Ousmane Diagne mii, ministre de la Justice, Nga xam ne réew mi ci teg ci raay la nar a tegu 100%, du sax 80, 100% lay tegu ci raay. Voilà, Moussa Fall lance, Moussa jaajëf, Salia lanceur d'alerte. Ñooñu am na ñu koy def. Ñooñu buñ la boo amee information nga dem jox ko ñooñu. Barki dem rek maag Idi Jonaar bi ñu nekkee foire, maa koy wax ku ne Idi posté lii, nga ne ko am nga page postel, mbaa nga xool noo def wala nga jox ko ku ko mën a posté. Man mënu ma, parce que du ma man ñaata yoon la ma ni dugal ay jónnee ay seen damaa bëgg a posté, posté man mereel, amul problème nga mereel, mais lu pour concerné moom, pourquoi ma koy posté? Su may posté, damay posté nañ leen dimbali diw, loolu kenn lu tëj moom. Ci diw daa feebar, nañ ko jàppal, loolu kenn lu tëj. Ah, diw mii kat soxla na lii, nañ ko dimbali. Jàkka ji soxla na leen ko dimbali. Ma posté loo xamante ni sama nit nañ ci am yiw, ñam ci bi. Mais oh, diw moo ëmbal doomu jàmbur, diw tëdd naa diw, yor naa lu ma tuufi diw, yor naa liiw diw, nañ leen ko génne teg ko ci réew mi, ñuy pour di ko partage. Loolu pour lan la? Lan nga ciy gagné? Lan nga ciy gagné? Te ñu ni lépp bàkkaar boo xamante ni yow yaa ko partagé, muy dem fii ba yow ma xam fii mu ngi dem, boo dee boo dundee yu bàkkaar bi law sa ci ñu lay bindal sa wàll. Ba may partagé lu mon, man bëri na ñoo xam dañ may tooñ fi, dama jàpp kan wala ñu may kii, maa leen gën, maa leen gën téeméer yoon. Xam nga maa leen gën. Man des fois ma gis nit yónnee dara sama téléphone, foofu mu yem sama téléphone boobu du ko génnaat, du ko dépassé. Sama téléphone boobu mu yem du ko dépassé. Jamais ma partagé lu bon ci àdduna, wallahi tallahi, jamais ma partagé photo, vidéo lu bonu nit, jamais ma partagé ko. Man sataral muslim satarallahu fi dunya wal axira. Ko suturaal jullit ci àdduna, Yàlla suturaal àdduna, suturaal alaxira. Soxlaa ko namul am sutura Yàlla. Mais lu ne la ñuy partagé audio diw, xool ma yónnee la photo que saa waay kaa nañ ko diw, ngay wër di partagé, lan nga ciy gagné? Soo ma ko joxee man moom foofu ci man foofu la yem. Man moom te man laajuma ko sax, mais boo ma ko joxee foofu la yem, day dee foofu, mooy di dead end. Te loolu la ñu war a dundee ñun ñëpp pour ñu mën a defar réew mi. Ci comportement yooyu lañ nekkee. Délire maa dàq toj fii, gis lu may ci ma saf laay def ci réseau yi, mbala toj def ba nii boo tasanteeg man kaañoo lépp ba des fois am na ci profité di la manqué respect whatever. Bët am loo xamante ni lu bon loo xamante ni waruñu la ci fekk, waruñu ci gis ñun patriote yi. Loolu tur bi ñu woote moo neex, ay patriote ñu bëgg seen réew, bëgg diffamer, bëgg a waxal nit loo xam ne bu la laajee preuve yoroo ko, bëgg buzz, bëgg information naa man maa fi wane woon, maa fi waxoon, maa fi nangam sangam, pour nit ñi amee ay partage ak ay aim partage ak ay ba ma nekk 2010 ba tey maa ngi Facebook, mosuma fay 1000 francs, 1000 francs fay ma ko. 2010 ba tey laa 1000 francs mosuma koo fay. Am naa vidéo yoo xam ne 1 million de vues, 1000 francs fay ma ko. Lan la yokk sama dund? Lan la wàññi sama dund? Tey laa gën a pauvre, tey laa gën a sonn. Kon il faut que ñu bàyyi xel loolu, ñu bàyyi xel loolu, fàttalante rek la nag ñun ñëpp. Mais li may wax chaque jour rek, kenn ku ci nekk li ngay wax, Yàlla xam na li nekk sa xol. Bu dee dëgg ci yow da nga koy def, Yàlla xam ne. Bu dee da ngay partage ay bu jàmbur, Yàlla xam ne. Bu dee la ngay jël ay audio jàmbur di ko partage, Yàlla xam ne. Kon donc loolu moom mën nañ ci ku nekk sa conscience bopp doy na la, ndax dafa baax nga wax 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 neex na, waaye ruqus ma ne kan maa toog sama ruq ni man mii, est-ce que man li may wax ni maa ngi koy def? Est-ce que maa ngi koy dundee? Est-ce que maa ngi koy yow xam nga, Yàlla xam nga, fan la Yàlla xam, loolu doy na, atta boobu doy na, loolu doy na. En tout cas loolu daal laa bëggoon ñu doxalee ko, ñu fàttalante ko rek, jàppalante, parce que loolu tamit day dimbali président Ousmane Sonko, parce que seen i mbokk, seen i suñu njaboot su ak njabootu ñi nga xam dañ leen arrêté, bu ñu gisee autorités yi ñu doon jàppale defuñu ci dara, nee gis ngeen sonn na ngeen ci ñoom, ñu ngi nii tey arrêté nañ la, ñëw ñu taxaw la, fekk na yow yaa warul woon wax la nga wax. Barki dem Bilal Diatta nee na ma sama benn booy lañ arrêté, fa laa nekk ab ma ne ko ma noo xalifa nangam sang expliqué wax wax expliqué ma ne ko monsieur le maire, mu ne ah, ma ne ko waxuma li mu wax ak dëgg la wala dëgg, mais monsieur le maire ñun am na ñu ko war a wax, c'est-à-dire ku nekk na nekk li mu war a occupé rek, li nga gérer sa dund na nga gérer li nga war a gérer. Ñi nga xamante ni am nañ yenn information yi, bu ñu ko waree génn dinañ ko génne, juste def ci li mu war a def. Mais yàq da ngay tànnal sa bopp ci loo xamante ne nii buñ la wooyee amaana lan ngay def. Barki démb Abass Fall ki ko doon waxal démb lañ ko tey lañ ko wane, xaw ma ñu dimbale ko mu wane loxo di jéggalu. Buñ la jàppee suba yow tamit nga nekk patriote, ñu wane la jàppale, nga naan da ngay jéggalu di nuyoo. Amaana lan mooy maanu? Kon maanu gën a yomb loolu ay jéggalu moo xaw ma aw ma ci preuve, li may wax wóoru ma, maatu naa ci, kenn du ma wax jéggalul parce que waxuma ci, bindu ma ci lu ma ci warul bind, def ma ci lu ma ci war def, la vie continue. Mais non, question de maa ëpp follower, maa ëpp buzz, maa ëpp lii, non. Moo tax dañuy yàgg ci ay jamono. Gis nga Idi Dionewar daloon na ko fi ci deewu booy, deewu kii booy kii bi, yàlla na ko Yàlla yërëm, mooy booy boobu def revue de presse bi. Idi yëg dee bi, partagé ko. Xam man dama Yàlla dama dimbali, man partagé ay partage laa bëgg quoi, ay partagé ay mbir seen loolu man samay affaire laay partagé presque rek. Idi bi mu partagé rek, après ñu toog rek, affaire yi commencé rek, non weddi weddi bi am rek. Idi di dund nightmare ci benn guddi goo xam Idi tuuti àddunaam tukki.
Ñi ko eenaloon, ñi ko kii woon, ñi ko jippoon, ku nekk di pour toxlu di dugal Idi ku yoo xamante ni moo Idi. Man gis nga ko lan moo, c'est-à-dire gis nga da ngay am ñoo xamante ni dañ la sax envie, dañ la ñee wala dañ lay faire li yonent bi sax waxoon ci naafeq yi, dañuy nekk ak yow di yee, mais bëgguñu la. Mais il suffit ñu am sa foo fakkasaloo rek, ah ilaha illallah, ñu commencé di tafaare, di la dugal loo xamante ni sa àddina da nga naan kii man mu ay tur yoo xam nga naan mais kii man kii lan la may def nii, mais kii ni ma mel ak moom dam aadaamal noonu. Après bi dëgg feeñee, ñu ko ñëpp dañuy dem lemu toog def nii. Bu ko defee Idi ndeysaan génn, moom daal moom ndeysaan bopp bi baaxut, mu génn na man ngay jàppal ma kenn dara affaire yi kay man sax yëgoon naa ne yéen ñëpp laay bale seen maam, kenn dootu fi def parce que ay naa feq ngeen, mosoo leen maa bëgg, sama daan rek ngeen doon xaar mu ñëw pour ngeen profité ci. Bu ma xamee loolu lépp nag, Papito Kara, voilà, ba ko Idi posté, Idi bokk na ci njëkk a njëkk gaañu na, mais bu ko waxee après démenti bi am, frère bi génn di nuyu guddi googu, Idi mel ni ñu koy dañ koy xiir yor ay xiir, te ni ma ko yéene nag, te dafa bëgg partager, dafa bëgg ay mbiri partager, moom ni ma ko yéenee, booy jàpp ko sifaay ko sifaay vingt benn 40 benn 24 heures bu gaaw boo xamante ni sama xol bi mel ne wala mbott. Mu génn nan koy yëg naa ko sama jëriñ na man ngay xam nga rek dama am yoo xamante ne kay jëriñ kay da ngay waar, da ngay gis sax ay nit yoo xamante ne nii mosu woon xalaat ñii nii, mais ni ma ne ko da ngaa bëgg mbiri partagé. Loolu mu nga maa ko njëkk a yëg, maa ko njëkk a posté, amul la benn njëriñ. Man yooyu Yàlla daf ma cee dimbali. Man damay xoolal, dama am kaa yoo xam damay explique, damay toog biir am ñëpp daw dem toog di xool, wallahi fi ma toog dama jóg, wala diw mi ku siiwa ngi nii, ñëpp daw ma toog fi ma toog. Romb naa accident bi ki accidenté, maanaam suñu kër yi dafa jege woo, ma romb ko nii ci xëy nit ñaa ngi daw wuy sama leen, mais mu dama ñëw romb man ñu ngoon ni waa ñu ma accident bi amoon tunnel bi diw la, man ah accident bu dee wax dëgg Yàlla sama kanam laa amee, mais dafa ñëw romb. C'est man dama noppalu ci yu bëri quoi. Bëgg ne man na ko ma woo, waaw nii nii nan la, ma ne ko gis nga am na yoo xam ne laajte ko amul la njëriñ, te ko noonu la nekkee sama nit, bëgg ma lool nag, wax dëgg Yàlla bëgg ma lool, nit sama nit dëgg sax, mais am question bu ma posé, ma ne ko li amul njëriñ jarul laajte, xam ko lu mu la yokku jarul laajte, da lay sonal rek. Man dama noppalu ci ay dañ kumpa, ay laajte mbir, ay bëgg ay.